Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyiduna Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Sëriñ Tuubaa, jërëjëfe Xaadimu Rasul. Ginnaaw bu ma nuyoo bokki jullit yi ci Sénégal yépp, maa ngi nuyu xalif général des Mourides ak Tijaan ak Layeen ak Ñaseen ak xalif général bu Kuntiyu ak xalif général bu Njaasaan ak xaadiriye yi ci Sénégal. Di leen balu ak ndax fan yii génnee naa vidéo yoo xam ne en tout cas ab sëriñ bu ko déggee dana ma jàppe neneen, waaye na ngeen xam ne yooyu rek laa mën a génnee, ndax ñi ma koy wax ci ñoom muy Farba Ngom ak Yakham Mbaye dañoo nekk ñoo xam ne dañoo jege Macky Sall. Nee nañu ak Marème Faye Sall bis bu ne ñu dem ñu jox leen i ndigal ñoom Macky Sall ma wala Marème, ni leen fekk leen gor ñi àndoon ak Macky Sall, ngeen toroxal leen, saaga leen, ni leen duñu wax dëgg. Ñoom daal Marème Faye dani ku nekkul ci wetam mbaa wax li mu bëgg moom Macky Sall jaam nga, génnal nguur gi, defoo ci dara. Nguur gi nag danaa leen xamal ne Macky Sall bu faloo 51% yi maa ko liggéey. Joxuma ministre, joxul Touba ministre, joxuñu directeur. Gallo Ba mi ñu jël Mbàkke googu mënul dara, te ñi ngi ànd ak moom muy sàcc xaalis bi di ko tabax ay tabax muy Gallo Ba moom. Gallo maa wax ba président def ko ko, man duma nuyu, mais dana jóg fi mu ne. Beneen bi mooy ministre yi ñi ci bëree bëree bëri, bés bu ne li ñuy defal ab caga rek la ñuy jox ay 100 millions, 10 millions. Fan la ñuy jële xaalis bi? DRP yi nga xam ne ñi ngi koy def muy DRP yu bari, ñi ngi koy jox caga ji rek. Looluy seen métier, boole ko fanaane naan sàngar. Loolu doyatul nag, ñoom ñu dem luye ñaari plateau, Farba Ngom nekk ci bii ba ca des yaa xam ñuy xas gor su toll ne man ba àgg ci sama waajur di ko tudd. Danaa xot ci seen cottu ndey bu baax a baax, xar ja jawi seen biiri riba yi ma xotti ko muy walwali. Waxoon naa fi ci drogue bi, ñu naan waxi dof laay wax, loola gis ngeen ko. Ma waxaat ci gerte gi, ministre yi ñu doon jox ay 200 tonnes ba ci Matar Diop bu gàtt boobu daaw 230 tonnes jël na ko. Moussa Seck ku ko jox ñu jox ko plus de 60 millions, mu dem tëdde ko ci caga ji moom itam, te maa ko yar ba pare ni moom Touba ak Mbacké. Yéen waa Touba ak Mbacké, na ngeen xam ne guerre bi ñuy xeex dañ koy xeex continuer ko ba Touba ñu jox ko cëram, sëñ bi ñu jox ko cëram, ndax Macky Sall moomul réew mi, dañ ko ko dénk. Te Touba googu la ñëw, ma wutal ko audience ci sëñ Saliou, sëñ Saliou recevoir ko, ma jëlaat ko bi ko Ablaye Wade bëggee rey, ànd ak Ablaye Wade xeex ko, xeex ànd ak Macky Sall xeex ko, teg ko ci yoon, ñàkk ci sama alal. Mandat bii nga xam ne moom lay def 327 millions def naa ko ci législative yi, 120 millions def naa ko ci. Tey nag ñoom man la ñuy bañ a gis, ndax nee nañ damay wax, damay continuer di wax ba mu neex ma. Lu ñu fi sàcc niñ def ci gerte gi di ko sàcc, ministre du commerce dépa yi da koy jaay di laaj 5%, moog waa UNACOIS ak i ñeneen. Fan lañ ko teg? Ay commerçant lañu. Ñu demati jël marché bi, ma Mansour Faye, marché ceeb beeg yeneen yi ba jox ko ñoo xam ne du ñuy commerçant, parce que dañ leen di neexal. Ngeen bëgg ma noppi, lépp maa ko wax, bu kenn wax dañoo monté, maa saaga seen ndey, ñoom may saaga nañ ma porte plainte. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.